Maa ngi tudd Alioune Dieng, maanaam man maay manager fédération Kajoor Jànkeen. Tey jii nag dañoo daje woon pour symboliser li nga xam ne que depuis jàngoro bi amoon fi, xam nañ jafe-jafe yi nit ñi am par rapport ak lutte bi ñu bëgg a def, maanaam riposte bi ñu bëgg a def ci jàngoro bii nga xam ne que moo lëmbe réew mi, lëmbe àddina bi. Xam nañu aussi ni Kajoor Jànkeen lëkkaloo na ak daara yi nga xamee ne que mat nañu 30, ñu nekk fii ci Thiès ak Tivaouane. Ñu dajale woon nag tey ji ci lutte contre le Covid boobu lu toll ci 12 millions de francs CFA, te loolu premier pàcc la. Def li nga xamee ne que mooy ndimbal ak dooleel li nga xamee ne que moom mooy sëriñ daara yi. Naam dañ leen ci fekkoon, ndax xam nañ ni islam mooy set, kon dañ leen ñëw tey di leen tamit joxaat doole pour ñu gën a tey fagaru ci mesures yi nga xamee ne que ni wër nañ ko ci feebar bu bees bi, ndax jamono bu changé da ngay changé ànd ak moom. Moo tax ñu jël ay denrées alimentaires, muy suukar, diwlin ak li nga xamee ne que ni plus particulièrement ay jerrycan, def ci robinet, mais aussi jël li nga xam ne moom mooy ay kotol ak i saabu pour xale yi ci daara ji mën a gën a dolli cet gi ñu nekkee woon. Ñu ànd ci nag ak président départemental bi nga xam ne que ni de Serigne Daara muy daam, mais ànd ci aussi ki nga xam ne mooy développement communautaire, ndax dans le cadre du CDPE, ndax xale yépp foofu la ñuy yëngatu. Li ci gën a am solo aussi ñu koy wax mooy li ñu bëggoon ak suñu mébét mooy xale yi nan la ñuy mën a toog ci daara bi lu ëpp, moytu biti bi, ndax xam nañ ni feebar bi mi ngi fii di lëmbee. Beneen message bi may lancer rek mooy ñun ñëpp war nañu xam, gis, dégg. Tey jii xam nañ ni feebar bi laam-laam buñ ci doon am di ko wax tey avéré ne am na, plus particulier mu feeñ ci suñuy gox. Muy information bi ma wax ni war nañu mën a ñëpp tey ñu xam ni léegi dépassé ñu cadre am na wala amul, dina dal ko ñuul ak est-ce que du dal ko ñuul. Leneen la nga xamee ne que ni moom laa ci doon dolli aussi mooy di wax ni am na ay prospectus yoo xamee ne que ni ñun Kajoor Jànkeen jëlee nañ ko ci ministère bi nga xamee ne que ni district sanitaire mu jox ñu ko, ñu daal di ci firndeel pour jox ko lépp li nga xamee ne que ni moom mooy suñu gox goxaat yi ak kër gu ne ci 8000 enfants yi nga xamee ne ñu ngi leen di supporter ñu dem fa. Maanaam fédération am na tey lu toll ak presque 5000 et quelques enfants, mais ñeneen ñi dañ koy jël yeneen xale yi nga xam ne amuñu woon sens pour dugg ci lii nga xamee ne que ni moom mooy programme yi. Beneen bi mooy am bëgg nañu aussi au niveau du département initiative yi ñu ci jël, ñun tamit ñu ñëwaat encore contribuer ci ba askan bi mën a taxaw taxaw gu mat pour lutter lii nga xam ne moom mooy wàllu feebar bi nga xam ne lëmmee na ñëpp te mu jaaxal ñëpp. Ñun commencé nañ ko ci suñu bopp, ndax formé woon nañu li nga xam ne que ay relais pour ñu defal ñu ay VAD, ñu am ay flyers yi ñuy déposé, ay kits d'hygiène yi ñuy déposé ci famille, mais aussi yeneen xale yi nga xam ne seen yaay da doon def ay activité te mu leer na la guddi gi lañ ko doon am, te bu ñu defee état d'urgence bi ak couvre-feu bi mayu leen pour bu subaa ñu mën a am lool. Ñooñu tamit ñu ngi leen di saytu, bëgg leen jox ay denrées alimentaires pour jàppale leen ci li nga xam ne mooy wàllu kër gi, ba liñ ciy jublu lépp daal ñu xam ni mooy xale yi ñëpp toog seen kër. Loolu daal mooy li nga xam ne tey dajale nañu fii. Incha Allah woowuñu sëriñ daara yëpp, ndax dañuy moytoo dajale nit ñi. Moo tax ñu woo kenn ci ñoom nga xam ne mooy kilifa gi. Suñu paree moom mu jël lem cay moom yóbbu, jëlaat ci daara boo xamee ne que ni ku ci ne ñu woo la benn benn, nga jël lépp lu ci nga xamee ne que moom mooy ndimbal yóbbaale ko, maanaam ndimbali leen, dimbali leen ci li ñu nekk ba pare, mais joxewuñu ay dat. Daara yi 30 lañu, 30 daara la. Naam sax ëpp nañu loolu, mais tamit comme fu ñuy suñuy doole di yem, loolu la ñuy def suñuy contribution. Loolu mooy li nga xamee ne que ni tey jii daal waxaan nañ ko ci Kajoor Jànkeen. Mais tamit am na leneen loo xamee ne que ni maa ngi koy faral di wax, am nañu ay liggéeykat yoo xamee ne que ni tey jii ñun fii sax ci Kajoor Jànkeen arrêté nañu lépp luy wàllu visite, liggéey la ñuy def ku ci nekk, arrêté yeneen regroupement yi. Waaye suñu naataango yi nekk ci terrain bi di liggéey dinañu jaaraat ku ci nekk daara bu la concerné, parce que daara bu ne mi ngi ci benn gox, moom mu ñëw Xool dispositif bi nga xamee ne que moom la sëriñ daara bi teg pour gën koo jàppale pour les mesures d'hygiène yi ñu war a jël.
Man maa ngi tudd Dieynaba Diarra, madame Ndoye, nekk chef de service départemental du développement communautaire. Am ah tey lu ko waral tey ñëw réceptionné matériel li nga xamante ni Kajoor Jànkeer moo ko def, jëmale ko ci ndimbal bi, ndimbalu xale yi, surtout xale yi nekk ci mbedd yi, muy ñi nga xamante ni dëgg amuñu wéeruwaay, amuñu moyen benn, ak ñi nga xamante ni ñoo ngi ci mbedd mi tamit, bokk ci daara yi, bokk ci yeneen yi nga xamante ni danoo toll ci confinement, ñu war a toog ci seen kër yi, war a toog ci biir daara yi. Kon faaw am lu leen fa fekk. Ndax moo tax tey jii ñu sawar loolu teew fii ànd ak Kajoor Jànkeer, di ko remercier lu bari ci ndimbal gi mu jël yóbbu ko ci daara yi, ndax ñoo ko gisandoo. Xalaat na dund gi, ceeb yaa ngi ni, diwlin yaa ngi ni, xalaat na lu jëm ci mbirum cet gi, ci lépp ci xeexu feebar bi nga xamante ni mooy coronavirus, moo waral, moo gën a sabab tey jii lii. Yàgg na yëngatu ci xale yi, mais tey riposte la def, ndax ñu taxaw na ni damay jàpp ci xeex bi ak à sa manière, am ci taxawaay bu rafet tamit.
Ñu gis ne bokk nga ci ñi nga xamante ne ñoom la Kajoor Jànken jëloon barki démb di former li nga xamante ne moom mooy jigéen ñi. En tant que femme nga nekk fi nga xam ne mooy maison communautaire, ban appel ngay lancé population thiessoise gannaaw ba nga santee gërëm Kajoor Jànken ci protection bi ñuy def?
Waaw, comme ni ñu ko waxee rek, Kajoor Jànkeer daf dugal na loxoom ci xeex coronavirus bi lëmbale réew mi. Waaw, te mu dugg ci tamit ci anam yu gën a yu mucc ayib, ñu mu gën a selle. Benn mu ni damay ànd ak ñoom ci sensibilisation bi, former d'abord les femmes, ba suñu demee ci gox goxaat yi ñu xam naka la ñuy waxee, ñu xam aussi, ñu am aussi argument yi nga xamante ni danañ convaincre la population à ce que ñoom ñëpp ñu alerté wu d'abord, xam naka la ñuy jàmbaarloog lii di coronavirus. Donc muy mesure sécuritaire yi ni jël, règle d'hygiène yi nga xamante ni ancré na ko ci bopp relais communautaire comme femme leader yi, pour ñu gën a mën a nekk ñoom itamit ay ndaw ci auprès de la communauté.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di jublu si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di rafetlu bu baax taxawaay bi ak itti bi ak effort bi nga xam ne tey moom la Kajoor Jànqeen defati. Mu mel ni daan na am taxawaay démb ak barki démb, waaye macha Allah, taxawaay bi gën na rafet. Ñëwee na ci fi ko daara gën a ittewoo, ndax démb rek bu ñuy dégloo sunu audio national bi, li mbokk mi wax nga xam ne mooy ñuy jàppale ci wàllu xibaar yeeg yëpp, li mu wane ne 3 fan yi daara yi sonn nañ lool ci ñàkk a reer. Kon sonn nañ ci ñàkk a reer, comme daara yi dañ ne sonn nañ ci ñàkk a reer, ndax comme heure bi nga xam ne moom lañ bëgg ñëpp ànd nekk seeni kër, fekkee xale bi mi ngi bokk ci ñi bokk nekk ci këram waxtu woowu te amul lu mu dundee, coono dina bari lool. Kon wax ji gudd ak gàtt yëpp, naa ne kuréel gu ne bu fekkoon nga xam ne ni Kajoor Jànqeen mën a jëlee lu ma 30 daara, mu am lu mu leen dollee, lu mu leen dimbalee pour ñooñu it gën a bàyyi xel ne li leen Kajoor Jànqeen jox it, ñi xam ne lu mat 1000 daara ngi fi. Bu fi 1000 daara nekkee nag, ñu tànn ci 30 30 yooyu, effort bu ñu doon def war na gën a dolleekuwaat. Taxawaay bu ñu amoon seeni xale pour jàngale ba, taxawaay bu ñu amoon ci sat ga, taxawaay bu ñu amoon ci lépp loo xam ne ab taxawaay la, war na gën a dolleekuwaat. Kon ñoom ñii mën a jëlee lu mat 30 personnes, man leen dolli ndimbal ci lii, defal leen teraanga ji toll noonu. Bu fekkoon ne kuréel gu ne jël leen lu mat cinq personnes daf kem li Kajoor Jànqeen def, jàpp nañ ne taxawaalu bi, jàpp nañ ne heure bi nga xam ne xale ngi génn te warul génn, lépp war na gën a mën a dàqu. Kanaan ñun lundi bi passé jot nañuy woo sunu mbokki daara yi pour ñu gën a waxtaan ci lu mel nii, fexe ba xale yi 3 waxtu yi nga xam ne moom lañ daan génn, muy suba teel gi ak bëccëg bi pour uti añ, reer bi, yooyu yëpp ñu jéem a seet nan la ñuy def ba mën a toogloo daara yi, toogloo xale yi ci biir daara yi, bañ mën a bañ a génn, ndax génn gi comme problème la ñuy indil, ñu mën a bañ a génn ba toogloo xale yi ni ñu war a toogee. Kenn ku ne it ci sa toogaay nga ñaan Yàlla musiba bi Yàlla jeexal ko ci yërmandeem ak mbaaxam, barkin baax Alxuraanu karim. Loolu mooy li nga xam ne lundi bi passé jataay bi ñu doon def, nga xam ne ñu ngi ko seqoon ak waa département bi nekk ceeg waa département Mbour. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ doon toogee. Kon bu fekkee nga xam ne lii am na, wax dëgg Yàlla, amuñu leneen lu dul gën a gërëm waa Kajoor Jànqeen, ndax luñ ne nañ toog toog te joxuñu li ñu toogee it, wax dëgg Yàlla, toog bi dafay métti lool.
Fekk nga xam ne jox nañu lu ñu toogee, lu ñu ne ab dépasse la, waaye it nit ki lu muy lekk-lekk te setul it dara mënul sotti. Waaye sonne nañ ci wàllu saabu ak madaar ak yëpp loo xam ne ñi ngi fi ci ay bagage. Kon daal Alioune Dieng ak ñi nga àndante ñëpp di yëngatu fii, ñi ngi leen di ñaanal Yàlla seen ak bennoo, yan Yàlla gën ko dëgëral, ànd gi yan Yàlla gën ko yaatal, yan Yàlla gën leen a dimbale. Ñi ngi ñaan dal lépp loo xam ne Yàlla nga koy terale ay jullit, terale ab groupement, ñi ngi ñaan Yàlla teraanga ju mën a doon, Yàlla bu leen ci kenn ëppale. Seen taxawaay yaatu na, rafet na lool ci wàllu daara yi, muy guddi muy bëccëg, loo leen man ak loo leen manut yéen a ngi koy jéem. Kon suñ sañoon ñu bari, kuréel yu bari seet jaf daf leen référence, taxawaay bi ngeen am ñi mën a am taxawaay boobu. Kon daal sunu kàddu gudd ak gàtt yëpp ci kàddu sëriñ daara yëpp, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Xam ne comme ni ko président waxee sànq, li tax ñun kese ñu ñëw, comme li nga xamee ne dajaloo gi ni ñu koy teree, nga xam ne tere gi dafay ànd, dajaloo gi dafay indi ak lor. Loolu moo tax ñun kese ñu ñëw fii, waaye suñ cant ak suñ ngërëm ak mboole mbokki daara yi yaatu na lool. Yan Yàlla fayal ñi leen, yan Yàlla avancé liggéey bu baax.